Waaw, mbokki internetu Sénégal TV, xam naa ci foofu nag la ñuy jaar nuyu leen. Xam naa ne nag émission presque li ci des bëreetul, mais nag suñ dégloo àll mu defal leen bàq comme bu gars yi tëggee mu way. Xam naa foofu la ñuy tàggoo ak yéen, Omar, di leen wax ba beneen yoon, à la prochaine ci seen beneen émission Talent Kese.
Kon xol sedd na si Talent Kese. Ñi ñoo nekk Talent Kese, kuñ bëgg a siwal lay siw.
Waa dëgg neexul.
Nga yóbbaale ma, nga yóbbaale ma yaay waa Talent Kese, foo dem maa nga ca. Nga yóbbaale ma yaay waa Talent Kese, foo dem maa nga ca. Ana Talent Kese, yéen a ko yor. Leen bëgg a ñaawal moo fi ñaaw a ñaaw. Yéen Talent Kese, ngeen dem maa nga ca. Nga yóbbaale ma, nga yóbbaale ma yaay waa Talent Kese, ngeen dem maa nga ca. Ana Talent Kese, ngeen dem maa nga ca. Yéen Talent Kese, ngeen dem maa nga ca. Leen bëgg a ñaawal moo fi ñaaw a ñaaw. Kontaan naa.